Beneen jamono bu ko defee bu ñu dikkee leeral ko. Xam naa nag du mën a ñàkk lu ñuy tëjee jotaay bi mooy ci tolluwaayu jamono rek, ndax fi mu ne nii boo xoolee jamono daanaka dañ ne mbir mu nekk rek buñ ci eggee day baax bu defee borom xam-xam yi kenn ku nekk sànni ci sa grain de sel. Ndax boo xoolee fi mu ne li viral ci internet bi yëpp mooy kaawu Cheikh Omar Diagne. Gis naa nag murit yoo xamante ne daanaka dañuy bëgg détourner combat bi dugal ko ci cadre politique ak yu demee noonu. Waaye ñun ñi nga xamante ne amuñu lu dul Serigne Touba, jàpp nañ ne képp li sëñ Abdoulaye doon wax rek mu ne ñun murit yi lenn rek ay suñu secret mooy sëñ Touba ni ko Yàlla def.
Wallaay.
Waaw, képp koo xamante ne loolu yaa ngi koy béggee rek ñu ngi lay béggee ak koo mën a doon. Waaye sëñ Touba ni ko Yàlla def kum ku ko béggeewut ñun boolewuñ la suñu bopp. Léegi nag dafay laaj foo xamante ne tey jii amaa na ñu bari dañuy bëgg di xeex ak xuloo te sëñ Tuubaa du ku ñuy xeexal, ku ñu war a xamle la. Ana sëñ Saliou tey lan ngay indi ci lu ñu war a dolleekoo ci wet woowu? Ko defee mu nekk lu ñuy tëjee jotaay bi rek.
Jërëjëf, loolu de moom li ma ci waxoon rek laa ci waxaat mooy lii nga ci wax. Nun amuñu problème ak kenn. Yàlla yi bindewuñu ñuy wax lu ñaaw ci kenn wala ñu koy tontu. Waaye Sëñ Tuubaa rek nu ñor. Te Sëñ Tuubaa la ñuy dund ndax moom la yaakaar tey ak ëllëg. Ma gis ne ñun murid yi, ci ni ma ko sañ a wax, sañ ko soññante ak ñoom, li ñu war a dellu mooy gën a jàngale Sëñ Tuubaa.
Ci gën a jàngale waat Sëñ Tuubaa.
Gën a jàngale waat it mbindum Sëñ Tuubaa. Surtout it gën a yëkkati njàngale mi ci jagle yi Sëñ Tuubaa ak may yi Sëñ Tuubaa yi. Suñ ko defee nin ko war a defee, joobee ko nin ko war a joobee, ku ko gëmu tit du ko ñemee laal.
Dëgg la.
Ndax daa am loo xam ne pas-pas la. Te pas-pas boobu nag mooy tax a jariñu ci Sëñ Tuubaa. Moo ca jariñoon mag ña àndoon ak moom. Moo ca jariñ doomi Sëñ Tuubaa yi. Ku ci jariñoo te faw moo la ci jariñ.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa li mu jàngale, buñ ci am complexe. Li mu bind, buñ ci am complexe. Li nit war a ragal mooy wax lu Sëñ Tuubaa waxut baa wax lu mu bindut. Waaye lu mu bind wax ko tam wér, sante ko boroomam, nettali ko moom. Loolu kenn wuru ko ragal, rawatina am murit.
Dëgg la, ci lu wër.
Te gis nga Sëñ Tuubaa mii Sëñ Yaxya, jagle yi ko Yàlla defal ak may yi mu ko defal, loolu dong ko wuutaleeg ñëpp. Bis boo fi tegee jagle mi naan mëtta wax waxi néeg la, teg fi jagle mi naan loola it waxi ab sàll la, waxi daanukat laa, gaa yi xuraafaat di nangam.
daanukat laa
Nanuy wax rek li nga xam ne moo dëppoog li ñëpp xam. Yaa ngi dégg, bu boobaa yi ñu yemale koog ñëpp.
Yemale koog ñëpp ci lu wër.
Lu waaye ñemee wax ñëpp ñemee ko koo wax.
Dëgg la, ci lu wër.
Lu waaye ñemee teg ci kaw ñëpp ñemee ko koo teg.
Ci lu wër.
Bu boobaa nag faay ga ci yow mi ko indi ci gaalu ñëpp yaa ko def.
Yaa ko def.
Te loolu Yàlla dogalu ko ci Sëñ Tuubaa. Afradanil baax yi li wajhihil karim wa minhu qaada lii masaaya la yërim. Yàllaa ma wéetal man Sëñ Tuubaa. Wéet nee naa la waxi wolof, waxi wolof la. Wéet mooy fa nga nekk yow dong cundum yaa fay Kenn fekk lu fa te kenn du la fa fekk.
yaa fa nekk, kenn nekk fekk.
Boo fa fekkee kenn wéetatoo da ngaa wéetali ji. Soo fa yàggee ban fekk la fa wéetaloo, wéetatoo dañ laa wéetali si.
Dañ laa wéetali si.
Da nga fay nekk yow dong. Afrada fihlu maadin la joo xam ni Yàllaa ko def. Noon gi noonu ak wiqaaya la. Yaa gi yaaw mutakallim la. Bu kenn ne gaayee ko wax wala gaayee ko firee nii, loolu lay firi. Afrada dañuy wéetal na ma ay arab la. Fexal ak fexal ak fexal ji daa ànd ak yaaw mutakallim mu laaj faaxil. Ana ko def jëf ji mu ni albaax yi.
Albaax yi.
Yàlla mi fiy sax moo ma wéetal. Ba man Sëñ Tuubaa du ma am ndend, du ma am moroom. Li wajhihil karim, te da koo def ngir jëmmam gi tedd ja, mooy daa bëgg a wane yàllaam, kàttanam, sañ-sañam, ne mooy faxaalu li ma yuridu, wane ko sama jëmm. Wa minhu qaadali masaaya, loolu tax moo ma womatal mayam yi. Sëñ Tuubaa ay may la yor.
Ay may
May yooyu moo ko wutalee ñëpp, te Yàllaay maye ku ko soob, Sëñ Tuubaa ko soob.
Dëgg la.
May yooyu nag laa yërim du dog mukk. Feek àdduna tukki day gën di jolli.
Day gën di jolli.
Habli bi xaqi qul huwa allahu ahad xibaati fardin xayri muxni multaxat. Yàlla dama koo ñaan ba may ma ba noppi ci barkeb qul huwa allahu ahad. Te mooy lan? Ni Yàlla wéete ci qul huwa allahu ahad ci ay meloom ak i turam, noonu la ma wéetale ci may yi ma may. Kenn musuma cee fekk te kenn dama ci fekk te faaw noonu lay taxawee. May yooyu nag da caa bokk. Yàllaa ko may jagleel ko. Moom Sëñ Tuubaa du koy juum, du koy jaawale, du koy manqué. Kaay ma wax la de. Bu fekkoon ni teg nañ daaj bi fen ko war a teg, loolu kenn du ko wax. Xam nga lu tax? Kuy nit ku ne di doomu aadama, da nga juum yow.
Da nga juum nit.
Nit da nga juum. Kon ñàkk a juum daa génn logique. Kon mayug Yàlla la. Jagleeg Yàlla la gum ko jagleel. Soo fi bàyyee waxtaane may yeeg jagle gi nag, doo ñemee wax mukk ne Sëñ Tuubaa du koy juum, ndax kullum ni aadam xataa'uun wa xayril xataa'iina tawaabuun. Yonent bi moo ne kuy doomu aadama rek juumkat nga, da nga juum.
Ka gën ca ñuy juum mooy kay juum di dellu ci boromam di tuub. Mu dëpp ak Alxuraan yuridullahu an yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu dahifan. Yàlla bindaal doomu aadama matadi, day manqué, day juum. Yaa ngi dégg? Kon ki sañ ne man du ma bind, du ma juum, du ma jaawale, loola day génn logique bi nga xamoon.
Dëgg la.
Exception la.
Exception la.
Exception nag ay may la ak jagle la. Ixtasanillahu bima lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni.
La ilaha.
Yàllaa ma jagleel, jagle, jagle bokkut ak général. Kooku exception la.
Exception lay doon à chaque fois.
Loo xam ne mosu koo may jagleel kenn te duutu ko jagleel kenn, man rek la ko jagleel, loolu jagleel la tudd. Mayu Yàlla la tudd. Yàllaa ci bëgg a wane boppam nag, moo tax mu def ma ko. Daa bëgg a wane ne kiimaanam gi mu doon. Waaye bëgg maa wane ne may mu'jiza Rasulullahi. Jaxalanillahu taala aaya.
Aaya.
Yàlla moo ma def aaya. Aaya mooy kiimaan guy wane Yàlla. Kooku day raw, day raw logique.
Day raw logique.
Kattanug Yàlla lay wane. Yëmu ci waaye mu'jizatan. Yàllaa ma def may mu'jiza.
May mu'jiza.
Ndax jaxala fexal la joo xam ni day am ñaari maf'ul. Moo tax aaya maf'ul mu njëkk mi la, mu'jizatan maf'ulu ñaareel mi la. Damaa taxawee aaya. Mooy mandarga mi wane ne Yàllaa Yàlla, man Sëñ Tuubaa. Loo jombaliwut Yàlla rek mën na ko feeñal ci man. Booba ba ne bu ma ci xool, xool ci Yàlla, Yàllaa bëgg a wane boppam. Waaye damaa taxawee mu'jiza itam. Mooy kiimaanu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Loo xam ni mu'jiza yonent bi attan na ko rek, mën naa feeñ ci man. Booba ne bu ma ko moomale xool ci yonent bi rek. Wala yaxaadal aaya, moo tax mu jox ma Alxuraan ma moom ko. May googu nag ak jagle yooyu da caa bokk tax mu ni li tax ñëpp attaqué ko mooy xam nan ni Sëñ Tuubaa bind ne du juum du jaawale. Waaye loolu bind ko ci logique, da ko bind en tant que mayu ko Yàlla ak jagleeg Yàlla.
Suñ borom jagleel la.
Ndax loolu bokkut ak règlement général bi ñu jàngoon. Yaqi xilaamiyal xattaa wa sahwa.
La sahwa.
Baaqin kafaaniyal hida wala hwa. Xasida inam na Abdoulaye la nekk. Li gën a garaaw kat mooy xasida gi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim la ko tënk. Seytaane mii juumloo nit ñi, di tarxiisloo nit ñi. Te Alxuraan nee na bu du war a sama ngëneel yéen ñëpp dana leen alak. Wala laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Ñu ne ko ah. Mu ne lattabaxtumu seytaana illa xalilan. Bu du woon sama ngëneel la sama yërmaande yéen ñëpp ngeen topp seytaane ndax moo leen di tax a tarxiis. La kuntum min alxaasirin. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Fa lawlaa fadlullahi la boobu alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin ca Baqara. Yaa ngi dégg? Bu du woon sama ngëneel rek sama yërmaande yéen ñëpp ngeen perte ndax seytaane kenn attanu ko, mooy tax a tarxiis ku tarxiis. Xasida gam tënki a'uuzu billahi mina seytaani rajim ci ngay xam ne Sëñ Tuubaa waxewut aal maqaama lay waxe.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ca laa waxee ni Yàlla rocc na ci sama xalima njuumte ak jamuj. Kem ni ma fegale samay noon ak caaxaan ak i po.
La ilaha.
Loolu Yàllaa ko def, dafa wax jëfi Yàlla ci moom.
Jëfi Yàlla, dëgg la.
Muy ak jagle di ak may. Bis buñ fi bàyyee waxtaane mayam yii nag ak jagleem yii ngir complaisance, moo ni indil yii.
Dëgg la, lu
ndax lee du logique ak may la. Moo tax lii waxtaane biir néeg la ak waxtaane biir saal la. Léegi nag ka dem ci pénc ma wax fa tamit la waa pénc ma war a xam. Bu ko attaqué. Ndax yow lii nga dugal ci néeg te waru fa woon a dugg moo indi li xew ci pénc mi xew. Sëñ Tuubaa li mu bëggutoon ku koo xam, da koo suul. Yii mu bàyyi ko ci géej gi, yii mu def ko ci gaal yu kenn dul ubbi. Boo demee Njaaréem gaal yaa nga fa kenn du ko ubbi.
Dëgg la.
Lu mu bind bàyyi mu génn, amu ca lu muy nëbbu. Da koy sant boromam, jëfi Yàlla la.
Wallahi.
Nit ñi xàmmee wunu Yàlla juy feeñal mbiram ci jëmm ak jëmm juy jëf jëm ci Yàlla. Tajaliyaat dañ ko war a jàng tasawuf, ñun nan lañuy nekk sax ci tariixa ba na xamuñ tajaliyaat.
Waaw, parce que dañoo duggul ci biir maarifatu billah.
Loolu problème la.
Waaw, loolu
tajali mooy koo xam ne Yàllaay feeñal mbiram ci moom. Bu boobaa du jëfi waaj yi, jëfi Yàlla la ci moom. Yàlla koy feeñal. Looloo tax ngay dégg wa maa ramayta is ramayta walaakinna Allah ramma.
Ramma.
Yaa ngi dégg? Looloo tax ngay gis yu mel noonu. Yaa ayyuha llazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul izaa dahaakum ak limaa yuhyikum. Yooyu mooy tajaliyaat. Looloo tax Seydina Moussa mën a jàkkaarloog sawara si, sawara si naan ko inni ana Allah.
Inni ana Allah.
Rabbul alamin. Tajaliyaat bi gën a fort, bi Yàlla gën a feeñal boppam ci li gën a mat, mooy Serigne Touba. Foofu la mbir ma ne.
Tey.
Yaa ngi dégg? Waxaani bihi soo ee wali kaana bil muna. Wali xaada ixlaasan. Bihi xat maha saxwi.
Sax wi. Tey.
Li tax ngay xam ne ak may la sax dalay wan ni man kat Yàlla mi bindaale ñëpp juum ak jamuj moo ko far ci man.
Moo ko far moos.
Ki ko bàyyi ci ñëpp moo ko dindi ci man. May googu ko Yàlla defal ak jagle yooyu ko Yàlla defal te mësu koo defal kenn te duudu ko defal kenn, mu di ko sant Yàlla di ko bind. Ndax wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis.
Fa hadis.
Yàlla moo ne yonent bi deen waxtaane sama xéewal yi. Fadkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Yàlla ne deen waxtaane xéewal yi ndax sax ngeen mën caa jaare texe. Sëñ Tuubaa ne xultu muhaddisan bi nihmatil jamil baxral jihaadi wal buyuhi wal xumul.
Ginnaaw liggéey bi nag waxtaani xéewal yi ma Yàlla defal laay def, jublu ci jëfe ndigalam ak sante ko ko. May yooyu ko Yàlla defal ak ngëneel yooyu ko Yàlla defal ba mu ber ko ba wuutale ko ñëpp. Foofa ba doon ñu ngi koy joobee ni ñu ko war a joobee te amuñ ci complaisance. Naan c'est que c'est-à-dire rek kalaamu lawliyaay lastu afhamu, c'est que lii majaas la, nii ñu ko mën a dégg wax yi waxi bi yooyu nag ñu nëbbu ba nit ñi xamuñ ko ci Sëñ Tuubaa. Bu nit xëyee wax lu mel ni luy weddi loola, ku ko attaqué yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Ñun ñoo war a defaraat suñ toogaay. Ponkal kat bu ko bukki dabee ca doxin wala.
Dëgg la de.
Waaye Sëriñ Tuubaa mi buñ ko jàngalee normal, jàngale am mbindam normal, jàngale mayam yeeg jagli mi yi ko Yàlla defal normal, bu boobaa duñ dul xaar ku ko gëm. Ku ko gëm ñu gëm ko nun, ku ko gëmul ñu gëm ko.
Dëgg la.
Bu ñëpp xamee ni kat lii kat murid yi wutuñ ko leen ko gëmle, forcé wuñ kenn it pour mu gëm ko. Seen sëriñ ñu ko wax diggam ak boromam, ñoom nag gëm nañ ko.
Te nangu
te fowuñu ci, réewuñu ci, nangul nañ ko ko. Ku ko gëmutin maana ci boobaa.
Waaw.
Ndax da nga dama laal seen pas-pas.
Dëgg la.
Waaye comme ñun ñoo ko nëbb, nanguutuñ ku ko wax. Boo koy wax sax ñu naan daanukat yi, gaa yi ñooy wax xuraafaat yi, ñii nangam. Yaa ngi dégg, ngir di saboté. Da ngay dégg sa ko naan man sin diw laay diglu. Waaw, man ñoom sin diw, xam nga lu mu cee jubloo, kookaay def Sëñ Tuubaa nit ñi ñëpp rek, yemale ko ñëpp. Ay bàyyi leen seen caaxaan yi, wax leen nit ñi jaamu Yàlla te bàyyi am na yoo xam ne yoo wax, parce que ñooñu nag comme ñoom lañ favoriser. Ba ñiy wax mbindum Sëñ Tuubaa mi te amuñ ci complaisance, jéemuñ ci wut aw déggi nag aw nangam ni ko sin bi waxee la ñuy wax te yem ca, ngir wane ci màggug sin bi te xam ne Sëñ Tuubaa lu waaye jaay ci tawhiid moo la ko pële.
Dëgg la.
Gën laa dégg hadiis yi, gën laa xam jaamu Yàlla, gën laa xam lu Yàlla ak lu yëllut, gën laa xam lu ëpp ak lu ëpput. Lu mu bàyyi noona noona la.
Noonu la.
Lii nag la ñu war a orienté waat suñu bopp. Delluwaat ci njàngale mii, nangu koo jàngale ni mu koy jàngalee.
Dëgg la.
Nangoo wax mayam yi ni mu ko waxee. Nangoo wax mbindam mi ni mu ko waxee. Yaa ngi dégg? Te njëkk koo gëm ñëpp, njëkk ci am pas-pas ñëpp. Bu nu ko defee rek, sunu borom danañu defal tawféex.
Dëgg la.
Bu ko defee nag loolu rek mooy problème, mooy kenn ku ne daal fexe li mbir mi li kii sa wàll rek.
Waaw.
Nga fexe ba wàll googu nga sàmm ko rek.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy solo si. Waaye Sëñ Tuubaa moom du ku ni yàqal, du ku yàqule. Sëñ Abdu Lahat daana wax ni boo Sëñ Moussa Sall di wax ni Sëñ Tuubaa kat, Sëñ Abdu Lahat ko waxoon, kenn du ko xeexal, kenn du ko xulool. Ndax daa man boppam moo tax Yàllaa ñag mbiram.
Dëgg la.
Ku ko bañ ku ne baa nga noonu ko la Yàlla jëflante yow, yoonu kenn du ci ne.
Yoonu kenn du ci ne.
Ndax na fayte kulla man xalaa ni fa hërëb.
Fa hërëb.
Li maa yësoo uhu dawaa man saa kurab. Loolu la sëñ bi bind.
Dëgg la.
Képp ku ma xasa bañ, Yàlla dàq na la dàq goo xam ni fa nga wëlbatiku jëm mooy kàmbug loola naqari ak loolay alak te ca ngay sax faw. Subhanahu wa huwa alkarimu walhamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid. Yaa ngi dégg? Loolu sëñ bi bind na ko, bindati ko, te mbiram Yàlla ñag na ko ba du yàqu, du yàqule. Jéem cee defar ba defaru rek ci ne, ak jéem ko yàqal ba yàqule.
Ba yàqule.
Waaye li am solo mooy nu defaraat suñu toogaay ñun murit yépp, fexee dëppoog bëggug sëñ bi, fexee dëppoog am njàngaleem, waaye bañ a nëbb am njàngaleem, bañ a am complaisance. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag loolu bu ñu ko defee rek, weñ googu ci mànjaxaan gi la dëkk, waaye dañoo pièce bi mooy dañoo fexe ba nii pas-pas bii murit yëpp topp woon Sëñ Tuubaa. Waa sëñ Yaxya, ñoom sëñ Mut Lamin Jóob Dagana, sëñ Mut Dem, sëñ Mbàkke bu sa ñoom, sëñ Mut Jóob Paxa, nga xam ñooñu lu waaye di jàng ñoo la raw. Lu tax ngay dégg ñu naan Sëñ Tuubaa toog naa mag ñi bis ne xanaa li ma def jaaxal na leen?
Waaw, wax dëgg.
Mooy kenn du jéem a xam, tekk rek lu mu def ñu xam ne moom buñ ko xam nga ñoom la leen di jaaxal. Daa génni téere. Sëñ Mut Dem moom lu ko jaaxal ba am xelam newut cib téere. Sëñ Mut Lamin lu ko jaaxal daa newut cib téere.
Nekkul ci téere moos.
Sëñ Mbàkke Buso lu ko jaaxal daa newut Sëñ Mut Jóob Paxa lu ko jaaxal daa newut cib téere.
nekkul ci téere, ci lu wër. Ci lu wër.
Kon bu maa ngi naan Sëñ Tuubaa naan xanaa li ma def jaaxal ne ñu ne ko waaw Mbàkke, mu daal di leeral. Mooy da daan def loppi téere.
Daan def lu nekkul ci téere.
Waaye ñu xam ni lu mën a xew, kii lu mu def jubóo na ci boromam. Waxaytu xilman laa yura fil kutubi la wax. Bal jaani mi man xamaa nii biktubi xafistu ma siina xanit dafatiri falaa takkoon xan xidmati bi fatiri. Looloo tax ba muy jàngale yonent bi xëy ne ko baal njàngale mi te yar sa mbooloo mii ci himma. Ku fi jàng andi woo mu ne wutal ko la jàngal. Koo xam ne li ma yitteel yitteel jugal ñu ànd dem. Kon yoon yi pas-pas a ko lal. Pas-pas moom leen tàmbalee woyofal.
Léegi nag dañoo commencé benn yëf yi nag. jël itte bi jëmale ko
Dañ naan mbir mi lu newul ci téere loolu dara, waaye ah loolu dëpp wut ak téere yéen da ngeen di font lii dëpp wut ak nangam nangam. Te loolu sosul yoon wi.
Li sos yoon bi mooy
da ngay jàng nangoo jaamu Yàlla lépp, nangoo nekk ci lislaam ba noppi jébbalu. Bàyyee sa bopp ak Sëñ Tuubaa, xam ne daa nekk ci moom lu bokkut ak li nga jàng ak li ngay def. Mu di la dimbali. Ku mu sa jariñ ci Sëñ Tuubaa lii la ci jariñ. Ba tey jii ku ci jariñoo te lii la ciy jariñ.
Dëgg la.
Bis buñ ginnaawalee pas-pas nag andi ñu ci logique. Ndax dëppoo naag mbir meeg dëppoowut ak lii, xel yi nangu nañ ko nangam, ñu ne ñu nangu cee dugg. Lii rek la ñuy jural.
Lii rek la ñuy jural moos.
Ku wàcc sa ànd ba dem fekk fa borom.
Fekk fa borom.
Yàlla ñu Sëñ Tuubaa doole ndimbal tawfiq.